Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laqin lisaani waxlan minhu l uqad wa jaalhu shakiran wa zakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bii di Rafah TV, dellusiwaat nañu fii ñu leen baaxoo di nuyoo ci seen émission bu am solo bi di Sunu Gan. Tey jii nag ñu am mbégte mu rëy rëy dëgmal nag xew-xew boo xamante ni xew-xew la bu mat di fàttaliku, mu di màggalug Sëriñ Mamor Jaara mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantele ci magu mag. Ñi ngi njëkke ci nuyoo bi ak ziar bi sahibul fadila wal wasila Cheikh Mamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, moom ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di jagleel nag ab nuyoo akub ziara bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Mbakke yàllaay buur. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di itam beral ab nuyoo akub ziara suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe Sëriñ Baara moom Sëriñ Moustapha Beto, ñu ngi koy ziar di ziara ak njabootam gépp. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon léegi seen jot émission seen Sunu Gan, dellusiwaat tey am mbégte dalal kenn ci njabootuk Sëriñ Mamor Jaara, di ku ñu xam, di ndaw loo xamante ni yitteem yépp xam-xam la ak di ko wasaare, mu di Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Jiiri Gànnaar. Ñu ngi koy nuyu Sëriñ Cheikhouna, ginnaaw bañ la nuyoo di la dalal ci jotaay bii di Sunu Gan, di am mbégte mu rëy rëy di la dalal itam nga nuyoo. Ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi nag ñu ñëw ci laaj yi ak tontu yi nga xamante ni fas nañ yéene ànd ko ak mbokk téléspectateurs yi.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltu ndawir xalbi bi fatxin wali sarax rabbi sadri bi faydi ma in maini. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërman, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Di siyaare itam ki nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ koy ñaanale itam ki nga xam ne moo fi toogee jataay Maam Mor Jaara borom saam di Sëriñ Abdullahi yàllay buur. Di am mbégte Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye te ànd ak yow jataay bi nga xam ne si dañ cee fas yéene waxtaane koo xam ne mag la, ngir di nekk ci waajtaayu bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ñaanal. Moo war a tolloog le 7 juin bi ñu jëm incha allah. Bu ko defee liy jubluwaay bi rek mooy fàttali doxinu mag ña ak itam seeni jaar-jaar ak seeni jikko ngir ndaw ñi mën cee jàng, gën cee mën a xamewaat. Ndax ñooy sunu mag yi nga xam ne seen dono dañ ko war a sàmm. Ngir ñu sàmm ko nag il faut ñu xam ko. Kon loolu mooy jubluwaayu waxtaan wi. Di sant bu baax a baax ci dalal gi.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo bu jotale bi nga xamante ni nuyu nga ko suñu bokk téléspectateurs yi. Ni mu ko waxee itam noonu la jotaay bi li ko waral mooy waxtaane kenn ci mag ñi, kenn ci ñi nga xam ne tey jii bokk nañ ci ñi bay seen waar ci toolub lislaam ba tey lislaam toll fii mu toll ci réew mi, mu di Sëriñ Mamor Jaara magi mag. Sëriñ Cheikhouna, laaj bu njëkk bi rek mooy boo ñu doon xamal Sëriñ Mamor Jaara mooy kan ak lan moo waral tur woowu ñu koy dàkkantele ci magi mag, loolu bëgg nañ nga indil ñu ci ay leeral.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Waaw, loolu buñ ciy ñëw mën nañ ni askanu Maam Mor Jaara boo ko bëggee xam dangay toppal askanu Cheikhul Xadim. Yaakaar naa lu ñu xam la, téere siira yi, taarix yi ñu bari bari topp nañ ko silsila bi, ndax mook Cheikhul Xadim ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñaari wayjur, ñoo bokk Maam Mor, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, ñoo bokk itam Soxna Jaara. Bu ko defee niñ ko xamee itam, Soxna Jaara boo toppee aw askanam dem na ba dugg ci biir askanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax ñu leen tuddee ay shurafa. Way juróom bu góor itam di Maam Mor Anta Sali, ko ne xam ne ni moom nitu daara la woon, daara la yoroon di jàngale. Ba ko Cheikhul Xadim di bàkk ak di ko tagg lam ko waxee woon rek, dañu ko woon la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxihin murshidun kulla jihiili. Yow yaay boroom xam-xam bi nga xam ne njiit nga, waaye itam da ngay xamal nit ñi ak di leen jubbanti. Mu mel ne loolu itam mboolem aw askanam itam yoon woowu rek la ñu jaar. Looloo tax bi nga xamee ni zone noonu mi ngi koy tagg mooy Maam Mor Jaara, dafa waxoon ne mooy ki nga xam ni ay waajuram, ay maamam ñëpp ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu sell lañ. Abaauhu wa awliyaun kulluhum solaha yaa ni'ma ma nataqu sirran wa ma sanau. Bi nga xamee ne feeñ da jamono, mi ngi feeñ Mbàkke Bawal ci atum 1849, am nañu ko wax, waaye 1850 mooy li gën a siiw. Feeñ ci diggante ñaari ñooñu mooy Soxna Jaara Buso moo nekk ab taawam ak Maam Mor Anta Sali.
Ci la ko Maam Mor Anta Sali tuddee soppeem ba di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom turam dëgg-dëgg Muhammad la. Donte nag Muhammad ay jamono daa nañ leen woowe Moor ñi tudd Muhammad, ndax Maam Mor Anta Sali itam noonu la demee. Ak taawu Maam Mor Jaara gis nga ñu koy tuddee Sëñ Mor Soxna, te ñoom ñëpp seen cosaan tur mooy Muhammad. Wax nag na daa nañ def koo xam ne dafa amee daraja, nekk borom xam-xam siiw, lañ daa woowe Moor, ndax Sëriñ Bousso bi ay jamono daa nañ ko ko woowe. Kon Muhammad moo nekk dëgg-dëgg turam, te tur woowu itam Sëriñ Tuubaa daa na ko woowe naa ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu. Am na benn lettre boo xam ne bu mu ko njëkk bind ci géej gi ba mu koy adressé ba tey dafa wax ne ila aqihi shaqiq Muhammadin ibn Muhammad, nga xam ne kon turam dëgg-dëgg mooy Muhammad. Bu dee magi mag ji itam li ko waral mooy Seexul Xadim dafay mag, ndax bu dee digganteem ak boroomam ak li mu def moom jàpp naa ni kenn féetewu ko mag. Kon ku ko féete mag nag loolu tax ñu naa ko magi mag. Sëriñ Tuubaa itam wax nañ daana ko tuddee as Cheikhul Kabir, loolu mooy indi turu mag magi mag ji. Ndax ci lettre boobu nga xam ne mësoon na koo bind di ko dénk, man cee wax naa ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sigaarika maan fa tahmadu. Gisoo baatu Muhammad da cay ñëw, baatu magi mag itam da cay ñëw. Bokk na ci yeneen tur yim siiwee ba tey itam ñu koy woowe mooy daanañ ko woowe Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke li ko waral mooy Mbàkke gi nga xam ne moomoon na ko ay jamono, ndax Sëriñ Tuubaa da daa wax ne Mbàkke mag moom la, ndax bi ko maam maaram sañcee ci atum Soxododin ni ko borom Irwaa na dim waxee ci atum yaakaar naa 1194 ci ati gàddaay gi, dañuy def booba ak njabootam ku mag rek moom mooy féete Mbàkke moo koy moom. Ba Yàlla dogee ñu ñëw ba nga xam ne mooy dawru Maam Mor Jaara nag mu nekk fa féete fa, ñu ko na ñu naa sëriñ ba nekk Mbàkke, loolu moo indi sëriñ Mbàkke ji jamono yi nga xam ne moom na ko. Loo tax da ngay gis ñu bari ñu ko tuddee ñaari sëriñ Mbàkke lañ leen di woowee. Loolu moo indi sëriñ Mbàkke Faal mi nga xam ne doomi Seex Ibra la, waaye gisoo sëriñ Mbàkke Faal lañ ko daa woowee. Bokk na ci tur yooyu ba tey itam daa nañ ko woowee borom Saam, moom it li ko waral mooy saam gi nga xam ne daf koo sanc. Saam mi ngi nekk fii ci càmmoñu Tuuba ci côté xarb bi, foofu la ko sancoon moom itam am fa ay tool yu yaatu yu tuddoon bustaan. Sanc googu ma ko sancoon nag nga xam ne mag ñi dañ daa def bon goree ab dëkk ba noppi ñu leen koy tuddee. Loolu moo indi borom Tuuba, indi borom Daaru ak yeneen tur yi. Loolu moo indi ba tey itam borom Saam. Gis nga ba tey am na ñu ko tuddee Serigne Saam lañ leen di woowe, ñu naa leen Serigne Saam, ñu naa Serigne Mbàkke, ñi naa Serigne Mamor. Kon yooyu yëpp ay turam la.
Sëñ Sam Mbay mee.
Waaw, ba ci Serigne Sam bi gisoo moom lañ ko tuddee tey itam tur woowu lañ koy woowee. Boo duggee suñu biir fan yu bari loolu ay Sam bu soog ay Sam Mbàkke yoo xam ne ñëpp moom lañ leen tuddee. Waaye dañuy wax nag tur yu bari yooyu maanaam tegtal la. Arab yi dañuy faral di wax naa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Bari ay tur dafay tegtale tedd gi nga xam ne moom lañ tuddee tur yooyu. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci wenn bayit naa waqiila inna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. Bari ay tur day tegtale maanaam màggu ki nga xam ne mooy borom tur yooyu. Ndax tur wu nekk rek am na lu muy wane. Masalan bu nee borom saam day wane ne kon saam ku ne xam ne sañc ab dëkk neexut jamono yooyee. Gor ko fexe ba def fa ay tool, indi fa ay taalibe. Naka noonu itam bu nee Sëriñ Mbàkke googu loolu day tegtale responsabilité boo xam ne mi ngi woon ci moom, moom Mbàkke jiite ko. Yooyu yëpp kon lu ci nekk dafa am lu muy wane. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne mënees na koo misaal ci moo indi tur yu bari.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci leeral gi ci ganek jamono ak tur yooyu nga xamante ni bari leen na ko lool. Loolu day wane ak jàmbaar ak kawe ay yitte. Wa kasratul asami tadullu ala anna al musamma saamin. Loolu itam wane nga itam lu waral Maamoor Jaara gi, mel na ni mooy juróom wu jigéen mooy Soxna Jaara, ñu delluwaat ko ca moor gi itam di nga ci wax day tegtale borom xam-xam ca jamono jooje. Waaye magi mag itam ni nga ko wax itam Sëriñ Tuubaa mooy ku kenn mënta mag, waaye xëy na kon da koo féete ay ak mat ci wàllu at, tax na ñu tuddee ko magi mag. Balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan wi, Sëriñ Cheikhouna, bëgg nañoo xam Sëriñ Maamoor Jaara ñan la bokkal waajur wu jigéen ci wàllu Soxna Jaara gi.
Waaw, bu dee ñi nga xam ne ñoom la bokkal waajur wu jigéen, ki topp ci moom mooy Seexul Xadim Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne feeñe nañ Mbàkke Bawal. Boo dee ñi ci des nag xëy na dañoo demee ak ndaw, ndax ka ci topp Soxna Faati lañ koy wax. Soxna Faati moom dafa dem ba jékki-jékki réer bëti nit ñi, kenn gisatu ko. Dañ koy wax nañ ne sax moom mbir moomu sëriñ bi daawul bëgg ku koy siiwal. Moom nag mi ngi gënee jamono foofu ci Xuru Mbàkke, ndax xam nga bi ñu jógee Mbàkke Xuru Mbàkke lañ dem. Bu dee Mamor Jaara moom daf koo teel a jox sëñ Bousso bi, waaye wax na ne bi nekkee Xuru Mbàkke ab diir ci la ko jox sëñ Bousso bi nga xam ne bi muy dem Poroxaan moom la àndal. Foofee fa la Soxna Faati Xuru Mbàkke googu nga xam ne ñoom fañ nekkoon sax njala tuddoon, waaye dafa dem ba dugg ci biir Xuru Mbàkke, moo tax léegi dañ naa Xuru Mbàkke rek. Foofa la Soxna Faati gënee jamono. Ki ci des itam mooy Maam Balla, ñu ko daa wax Maam Habiballah, nga xam ne moom dafa mel daf koo tuddee waajuram Maam Balla. Moom itam dafa demee ak ndaw, ndax.
Ndax moom it boo demee ci Xuru Mbàkke foofu ci bunt bi sax mi ngi fi. Foofu lañ ko tabaxal benn rawdatom, boo demee danga koy gis foofu. Kon dafa mel ni ki ñaar ñii rek maanaam ñoo ci jot a doon mag ñoo xam leen, muy Seexul Xadim ak Maam Mor Jaara. Waaye bu dee Soxna Faati ak Sëriñ Maam Balla moom dañoo demee ak ndaw.
Jërëjëf.
Waaye ñooñu rek mooy ñi nga xam ne Soxna Jaara am na leen.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci leeral yooyu. Xam naa ne loolu ñi nga xam ne ñooy teewlu ñu bari yàkkamti woon nañ ñu ñëw ci gën koo leeralaat bu baax a baax. Noonu ko waxee itam noonu la amee, itam noonu la siiwee. Di la sant di la gërëm bu baax a baax. Laaj bi nga xamante ni danañ ko laaj ci bu ñu waxee ak juddoom, wax itam ay turam, danañ laaj wàllu am njàngam. Sëñ Maam Mor Jaara fan la toll ci am njàngam ak ñan ci yan sëriñ, yan loxo la jaar ba toll fii nga xamante ni fi la toll?
Waaw, sëñ Maam Mor Jaara mën na ni ki nga xam ne moo ko njëkk a jàngal mooy way juróom sëñ Maam Mor Anta Sali. Ndax li ma la ko waxee, ab jàngalekat la woon, sëriñ daara la woon, xaadi la woon itam. Mën na li ñuy tuddee université ci jamono moom moo ko yoroon, boroomi xam-xam yu bari génnee ci. Waaye nag bu dee Maam Mor Jaara moom ginnaaw bi daf koo teg ci loxol sëriñ Bousso bi. Wax nañ ni moo ko jàngal ab diir, ginnaaw mu jox ko sëriñ Bousso bi. Ndax sëriñ Bousso bi it ku ñu xam la, moom doomi mag la. Mook Soxna Jaar maanaam ndijaayam la, mook Soxna Jaar ñoo bokk lépp, ba pare mu féete Soxna Jaar ak mag moom sëriñ Bousso bi moom, kon ndijaayam la. Nga xam ne mën nañ ne lu baree bari li nekk ci moom sëriñ Bousso bi moo ko ci def. Bu dee sëriñ Bousso bi ni ñu ko waxee doy na ci xam-xamam ak saxsiya bi mu amoon. Wax na ne bi ñu dajee Saalum ci jamonoy Maba Jaxu Ba, dafa dajale woon sëriñ si fa nekk yëpp ne leen léegi seet leen seen biir koo xam ne mooy nekk sëriñ bi, mooy nekk imaam ci koo xam li ñu delloo ci xam-xam ci moom lañ koy delloo. Ñëpp dañoo joxoon sëriñ Bousso bi ni doy nañu ci lépp. Moom mooy waajur sëriñ Mbàkke Bousso. Moom moomu nag loo tax ba ko sëriñ Basiiru di kii sax, yaakaar naa ba mu koy melal am na wenn bayit woo xam da koo indi woon di ko ci melal banaa ma ahsanal mi'raabi fil mihraabi. Dafa mel ni mihrab la bu taxaw ci biir mihrab. Moom moomu nag moo jàngal Maam Mor Jaara, moo def lu baree bari ci moom ci xeeti xam-xam yi nekk ci moom. Wax nañ ne ba mu demee sax daara ju mag jëma yoroon, ba mu demee ba nga xam ne jëm na ak mag, Maam Mor Jaara la ko jox, nga xam ne moom moo ko féetewoo. Naka noonu itam jaar na ci yeneen boroomi xam-xam, ndax bi muy nekk Saalum bari na boroomi xam-xam yu fa daje woon yoo xam daana dem di jariñante ak ñoom ci xam-xamam. Loolu moo tax dem na ba mu fi jógee itam dafa yor daara ju mag a mag, bari na boroomi xam-xam yoo xam ne moo leen génne. Daana jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha, jàngal na Cheikh Mouhamadul Fadal, jàngal na Sëriñ Abdullahi Jambaki Dujoole ak Sëriñ Gaawaan ak ñu baree bari ci boroomi xam-xam yu ràññi ko ci yoon wi yoo xam ni moom moo leen jàngal. Moom borom sax moo tax demoon na ba nekk ki nga xam ne moo nekkoon mu saxiix bi. Képp koo xam ne mën na alxuraan ñu koy wéral, bala nga am ijaasa ci moom ngay jaar ba mu wéralu sa alxuraan ba ni mokk na. Sëriñ Sayxu Buso ak Sëriñ Mbàkke Buso ñëpp ci moom la ñu jaar. Ku masaana am xam-xam itam naka noonu moom moo lay gëstoo tasxiix ko ba may la ijaasa, ñu doog a gëm ni kon ndeke sax mokkal wér na, waaye sax am xam-xam itam wér na. Boobee ku fay kànfoore moo lay seetal, loolu Sëriñ Musaa Ka waxoon. Kon loolu ba tey day wane ni xam-xam moom amoon na ci cër bu yaatoo yaatu.
Jërëjëf. Mu doon koo xamante ni ci xam-xam am na ci cër bu yaatu. La ko waral mooy loxo yi nga xamante ni jaar na ca di ay ñu ñu siiwe ci wàllu xam-xam. Tudd nga ci Sëriñ Mbusoobe, di kenn ci ñi nga xamante ni ñi raw ci réew mi ci lañ bokk. Kon ñooña ku ci génnee mel na ni du jaas nga mel nii nga war a mel. Wax nga fi itam ñoo xam ne jaar nañ ci ay loxoom, muy sëñ Maamor Jaara moom nga xamante ni bëri na ci njaboot gi ñoo xamante ni moo leen tàggat, moo leen sol xam-xam. Tuddee nga ko mu saxee, mooy ki nga xamante ni da daan lijaasaal ku ñuy wax ne mën na alxuraan ba toll ci dayob man, sëñ Maamor Jaara moo lay lijaasaal. Ku mu lijaasaal ñu xam ne ne yow kat man nga alxuraan. Loolu ay leeral la yoo xamante ni am na solo lool. Sëñ Maamor, sëñ Cheikhouna, ngir gën a xuus bu baax a baax ci waxtaan wi, dañuy ñëw rek ci relation bi nga xam ne sëñ Mor Jaara amoon na ko diggam ak Cheikhul Khadim. Mu di relation bu yaatu, waaye xam naa ne nga tënk ci ndax tomb yi ñu war a waxtaani xëy na mën naa bëri.
Waaw, dëgg la, bu dee relation ak Seexul Xadim mën nañ dafay ñaar, mën nes na ko tuddee alaaqa rawxaaniya. Nga xam ni mook Serigne Touba budul dara, maanaam seeni ruux dañoo bokk ay jubluwaay, bokk itam bëgg-bëgg. Bu dee beneen bi ci des nag, bu fekkee lu mel ne alaaqa suufiya la, moom xamut kii mag wala kee mag, waaye moom dafa am cër boo xam ne ku ko yàlla jox rek moo war a jiitu. Te itam loolu la nangu, xam ne Seexul Xadim la yàlla jiital. Ndax ay bi wax ni innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, moom daf koo xamoon te gëm ko, loolu tax itam mu jël Seexul Xadim def ko ab sëriñam, jébbal ko boppam, topp ci moom. Waaye naka noonu yàgg koo jàppale itam ci yoonu murid wi, ndax laataa muy samp sëriñ bi bokk na ci ñim ko njëkk a wax ci bi nga xamee ne mas naa woote Boobu wax na ni fi nga xam ne moo tolloog communauté rurale bu Mbàkke bu Tuuba, wax na ne wenn xur moo fa nekkoon, booba fa Sëriñ Sayxu Buso, doomi Sëriñ Buso bi la, ak Maam Mor Jaara. Fekk daa tëju lu yàgg nag, ni leen coow li may dégg bari na, waaye lu man di xew sama tëju gu yàgg gi dafa am lu ma doon ñaan suñu borom ba may na ma ko, mooy naa woote woote bu yaatu boo xam ne ñëpp dinañ wuyu si. Waaye ñu wuyu si lu ñu bari bari itam, yéen na ngeen jàpp ci la ngeen jàppoon, mooy lislaam, mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Ci la waxe woon wax ju siiwam jooju, ndax bu ngeen defee seen bopp ay buur, taalibe yi def leen ay dak, waaye bu ngeen nekkee ay sëriñ rek ñu nekk ay taalibe. Maam Mor Jaara itam daa ko jàppale ci loolu bu baax a baax, ndax bi sëriñ bi wootee ba nekk Touba, nga xam ne booba ay taalibe yu néew la fa nekkaloon, mu metti lool itam, muy 16 ñooñu ma àndaloon. Wax nañ ni borom saam ñëw na fi benn bis, Sëriñ Abibullahi Mbàkke daan na ko nettali, ni leen dama bëgg buñ jullee tàkkusaan ba noppi ne taalibe yëpp daje. Buñ jullee tàkkusaan ba ñëpp daje, mel dafa am ak ñoom benn réunion. Lam leen wax mooy ki ngeen topp ci ginnaawam na ngeen gën a góorgóorlu te gën a yokk seen laxasaay, te xam ne nekkul koo xam ni daf leen fee dajale ba noppi di wut lu mu leen añale, maanaam lu mu leen fayee, waaye yëpp lépp dafa nekk ci moom ba pare mu doog leen a woo. Ngeen kon na ngeen góorgóorlu ci liggéeyal ko te sàkku ngërëmam. Kon kookoom naka jekk dafa àndoon ak Seexul Xadim avant dara di xew. Bi woote bi ñëwee itam na ko noonu mu dëgëral ko ànd ci moom, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko doon protesté. Yaakaar naa am na lu mat ñetti archive national yoo xam ne ba tey mi ngi ci tubaab yi. Mooy bi sëriñ bi bàyyi ko ci tukkib géej gi Daaru Salaam, nga xam ni booba bi mu sancee Daaru Manaan ci lañ ko bëggoon a tuumalaat, maanaam ngir génnewaat ko. Booba nag am na ñoo xam ne ñoo nekkoon ci wetu sëñ bi, ñoo xam dañoo wax ni archive yi dañoo wax ni képp koo xam ne bëgg nga àgg ci sëñ bi ci seen kaw ngay jaar jàll doog a àgg ci moom. Ñetti archive national yi ñu ci wax yëpp Maam Mor Jaara lañ jiital ci bopp ba. Nga xam ne kon moom naka jekk dafa àndoon ak sëriñ bi ak di ko protéger itam. Bu dee itam ci wàllu ngëneel ak ni mu àndee woon ak sëriñ bi, di sëriñ bi wax ci moom bari na lool. Manees na ko misaal daanaka ci diggante Moussa ak Haruna, ni ñu meloon mën nañ noonu la borom saam meloon ak Sayxul Xadim, ndax daana ko seeti njaarim lu bare bari, demoon na sax ba mujj gi da ko faa wutal kër, ne ko boo ñëwatee na ngay dal fii. Ba bi mujjee gisee itam maanaam foofu lañ gisee woon ba noppi sëriñ bi ne ko booy dem na nga jaar Ngaabu. Manees na cee joxe mel ni misaal rek bi nga xamee ni sëriñ bi bi muy nekk Mauritanie ba wérdu maa ko si ñëw da ko yónnee borom saam. Waaye nag bi mu ñëwee ba ci Ceyeen Jolof dafa wax ne daa bokk ci sart wirde wi dañ koy joxe bul muxaabala, mu woo borom saam ngir mu ñëw fekk si ko. Ba mu fa demee nag diir ba nga xam ne am na ko fa, wax nañ ne am na benn bis daa génn ci àll bi di dem ci genn keppaar, noonu la daa def di jàng alxuraan. Sëriñ bi tànn 12 leen dem leen ngeen wërali ma ko. Am na ju leen tudd waaye dañuy bañ di jël di lu bari ci waxtu. Biñ demee wax nañ di ko wër di ko wër ba fekk ko ci benn genn garab ci àll bi, mi ngi toog di jàng. Waaye fekk ne mi ngi jàng aaya bi suñu borom di wax ni qad ujibat da'watukuma, qaala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladina la ya'lamun. Bu mel ni suñu borom dafa doon wax diggante Muusa ak Haaruna, maanaam ni ñu àndee woon. Waaye bi ñu jékki-jékkee ñëw fekk muy jàng aaya boobu, da leen a xamal ne aaya bii de ba ma ko Yàlla di xamal ci war fasu gattax laa toll, mooy maanaam booba ci demaguma daar. Biñ kiyee nag loolu dal leen di yéem lool, ñu dal dem dal koy wax Seexul Xadiim, mun leen lool rek laa bëggoon ngeen xam ko sama diggante ak moom, comme diggante Muusa ak Haaruna la, ak ay yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci biir. Moom nag dafa nekkoon koo xam ne lu bari dafa gën maanaam dafa gënaloon di nëbbatu ak bañ a feeñal boppam, ndax daana wax ni duñ ma xam ci àdduna, ëllëg alaaxira lañ may xam. Bokk na ci lim daa wax itam naa nit ñi liñ bëgg a xajul seeni bopp mooy xam ma xam si Ahmadou Bamba, ndax niñ ko xamee rek ni lañ may umpalee. Loolu itam xëy na teewut buñ koy waxtaan nag dañuy bëgg maanaam di génn li nga xam ne ay jàngatam la ak li nga xam ne mënees na koy jàng ci moom, waaye du jaagi ne maanaam ngir bëgg koo siiwal wala bëgg koo yëkkati. Bu ko defee kon loolu bokk nañ, bari na lu baree bari loo xam dox na diggante ma Seexul Xadim yoo xam ne sax daanaka di su ko tudd, waaye nag mën nañ ni lépp loo xam ne lu ñuy nawee boroom xam-xam la ak koo xam ne bokk na ci askan wu baax ak fañ koy séentoo, lépp mi ngi daje woon ci Maam Mor Jaara.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mel ni sax foofu daanaka foofu la ñuy putoxloo laaj boo xamante ni mënut a ñàkk ci biir waxtaan wi, muy boo ñu doon décortiquer maanaam sëñ Maam Mor Jaara, rawatina ci ay axlaaqam, ay jikkoom, diggam ak tasawuf bi nga tudd léegi, ndax ku ne Sëriñ Tuubaa ne tasawuf, nga xam ne moom itam ci géew boobu ci la bokkoon, ak diggam ak ragal Yàlla dëgg-dëgg. Loolu lan lañ ci mën a jàngate ci diggam ak sëñ Mor Jaara?
Waaw, sëñ Mor Jaara dafa nekkoon koo xam ne moom dafa sàmm diggante ñaari relation yi nga xam ne moo seq doomu aadama, mooy relation digganteem ak Yàlla ak relation digganteem ak nit ñi, mooy li ñuy tuddee ibaadaat yi ak muamalaat yi. Te loolu bi mu fi jógee Sëñ Tuubaa seede na seede boo xam ni maanaam dëggal na loolu.
Ndax Sëriñ Tuubaa ci moom ak Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëriñ Mbàkke Kajoor doomi Maam Balla la, nga xam ne way jur, maanaam way jur la woon ci Seexul Xadiim. Daane wax ni ñoom ñaar ñooy ñi fi bàyyi ko yóbbaale woon bor, yóbbaale woon bàkkaar. Loolu li muy wane mooy seen diggante ak seen borom, maanaam lépp dañ ko sàmmoon, rafetal ko itam. Ndax dafa am li ñuy tuddee alwara, sàmm wante dëgg-dëgg mooy koo xam ne li ngay def day leer, day tegu ci xam-xam, nga xam doo def mukk loo xam ne lënt la. Moom noonu la doon jaamoo boroomam, waaye jël léppam itam jox ko Yàlla, nga xam ne lu dox digganteem ak suñu borom maanaam dara du fa dox, lu nar a dox ci diggante bi daf koy dégager.
Maanaam diine du la jam, diine du ko jam, aada itam du ko jam.
Aada du ko jam. Waa mi nga xam li may def da cee sàmm aada, waaye day nekk aada boo xam ne itam ne ko Sëriñ Tuubaa daa waxee al mubaaxul mufiid. Sëriñ Tuubaa daa wax ne maanaam lu dagan baax na, waaye na nga fexe ba mu nekk lu dagan loo xam ne dafay am njariñ. Moo tax Sëriñ Mahamadu Lamin Baara mu Seexul Xadiim ba mu koy tagg daa waxoon ci bayit yi ni tajarrada li taaati fi dahri kullihi ala llahi ma in aaqahu min shawaaqili. Maanaam dafa futteeku ji lépp jël topp Yàlla, def ko fasam wi nga xam ne bëggul dara lu ko dogaale, nga xam ne digganteem ak boroomam li ko dafa matoon. Waaye rafet jikko itam ci digganteem ni mu daa jëflanteeg ak doomu aadama yi, ndax kenn ku nekk daf koy joxoon ak xam, di suturaal nit ñi itam, nga xam du xawi suturay kenn. Sëriñ Mor Roqiya Buso mu koy tagg ne woon na lam yësal yasturul uyuba wa yu'til jamma yabghi bihi rida al qadir. Mooy ki nga xam ne dañul di suturaal doomu aadama yi, tey joxe lu bari itam ngir Yàlla rek.
Tabe la woon.
Waaw, te itam bu fekkee dañoo wax dara dañ naan ndax mbokk yaa ko seede, wala fi day faral di wax ne bu fekkee dañoo tagg dañ naan ndax mbokk yaa ko seede.
Ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Ndax mbokk yaa ko wax. Waaw, bu ko defee moom dafay mel ni que loolu ay mbokkam yëpp ñoo ko bokk wax, ñoo ci maasandoo. Ndax borom daaru toog na ak sëriñ Ma Yaasin Ummi Jang ak sëriñ Daam Touré, ñoom ñëpp ñu nekk ay nit ñu baax. Ci ay jamono wax nañ dañoo mës a ñëw seet si Maam Mor Jaara, borom daaru daan ni balaa baraada bee tegu ci taal bi kenn ku nekk ne def ay bayit ci borom saam. Waaye boo xoolee la ci yéeme rek mooy kenn ku nekk ñetti bayit yam wax bokk benn baxar bi ak benn xaafiya bi la ñuy wax, maanaam dafa duggante. Nga xam ne ba ñuy wax yëgoo woon te kenn ku nekk la mu wax dafa duggante.
Sa morom wax dañoo duggante.
Waaw, kenn ku nekk damay indil wenn bayit maanaam ak tabe goo xam ne seedeel na ko Maam Mor Jaara. Bu dee sëriñ Daam Touré moo njëkk a wax bayit ba da caa wax ne wa huwa allazi juuduhu bahrun yamuju lana nawaaluhu zaatu faydin jammakal qiyami. Moom sax mooy ki nga xam ne ak tabeem dafa mel ni ki géej goo xam ne ay duusam daf koy jëmale ci ñun, mooy koo xam ne ay mayam itam saa buy maye dafay bari, day mel ni géej goo xam ne dafay duusu. Bu dee li nga xam ne sëñ Mayaasin Ummi Jeng wax na ko moom itam wenn bayit ma ngi ci wax naa in jitahu taaliban irsal itaa tajid kaffayhi kal wabli fi shakbin wa fi karam. Bu ñëwee di ko ñaan nee na ñaari tenqam ya na muy joxe da ngay fekk mu mel ni ki taw boo xam dafay wàcc. Bu dee borom daaru bokk na ci lam wax nadbun shahirun nadan baadin fadailuhu jammin ataayaahu bal asqa min al diyami. Borom saam mooy ki nga xam ne sang la bu siiwee akuk tabe, mooy ki nga xam ne ay ngëneelam lu feeñ la, mooy ki nga xam ne saa buy may itam la muy joxe dafay bari lool. Dañ wax loolu nag bokk na ci liy wane jikko joo xam ne dafa sax ci doomu aadama, mooy ñoo xam ne dañoo seede te fañ doon seede itam kenn bokku ci ak moroomam, te boo ko boolee yëpp mu nekk benn. Wax nañ sax bi ñu defee bayit ba noppi Sëriñ Tuubaa gis na ko ba teg ci wenn bayit di ci wax ne jasaakumu bi jasaa il xayri zu xidamin wa qaadakum li muraadil barri dil xadami, di wane mbégteem ci loolu ak itam ñi nga xam ne ñoo ko def mu leen di ñaan suñu borom dolli leen aw yiw.
Jërëjëf.
Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jàngate maanaam ci ay jikko, mooy jëflanteem bu rafet ñi nga xam daan na ko jëflanteeg nit ñi, ak tabe itam ci la mu am di ko bokk nit ñi, waaye itam la nga xam ne moo dox diggante mu boroom lépp mu sàmm ko ci anam yi gën a rafet.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Xam naa ne kon jikko yi mel na ni jikko yi sang dëgg la, jikko yi turandoom Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tab ga, ca mbaax ga, ca yaatu ga, ci xajoo itam ñëpp. Waaye jàppoon itam boppam ne moom moo njaboote mbooleem njaboot gi ñëpp rek. Ba tax na loolu nga wax ci ay abyaat yi nga xamante ni ay sang ñoo ko seede jëmale ko ci moom, day wane ne ku boroom xam-xam yi nangulal la. Ndax wax nga ko léegi ci say wax, buñ nee ndax diw baax na, ndax nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Buñ nee nag ndax nit am na xam-xam, dañ naan ndax boroom xam-xam yaa ko wax. Tudd nga ñenn, waaye foofu itam daan duñ fa sori lool, muy boroom xam-xam yi nga xam ne jamononte nag ñoom, moo xam ci njabootu sëriñ bi la, moo xam sax ñu féete feneen. Lan mooy relation bi amoon seen diggante ak sëriñ Maam Mor Jaara mi?
Mooy jëflante bu rafet bi nga xam ne wax nañ ko léegi rek, bi nga xam ne amoon na ko digganteem ak nit ñi, waaye bu dee ñooñu nag dañ cee rawoon. Te bokk na ci li koy tegtale xoolam ak ñooñu liñ am ci ay doom tuddee ko Maam Mor Jaara.
Te itam bi fi sëriñ bi nekkee dañ ko doon xoole sëriñ bi nga xam ne moom moo fi taxawoon, maanaam taxawaayu sëriñ bi. Sëriñ Modou Mamoun Ñang, yàlla na ko Yàlla gën a wéral. Damay dégg may wax ne Sëriñ Touba bi nga xamee ni personnalité bi nga xam ne amoon na ko ak ni mu tolloon ci nit ñi, moo tax bi nga xamee ni noon yi xajoowoon ko ba koy génne, mënta ñàkk koo xam nituk personnalité lu ko nekk ci wetam, koo xam ne bu fi jógee moom la ko nit ñi di mën a xoole. Te itam mboolem dayoo bañ soxla yëpp maam dafay nekk ci moom. Daal ni kooku mooy Maam Mor Jaara. Nga xam ne boo xoolee amoon na worma joo xam ne taxoon na ñi nga xam ne ñooy nit yi àddina yëg ñëpp dañ ko joxoon cër. Moo tax ay jamono ku mosaani tiit boo ñëwee moo lay fat, waaye ku mosaana ragal nit yi àddina yëg yu mel noonu itam, maanaam ci moom ngay ñëw ngir mu sàkkal la intervention ci ñoom. Moo tax ñëpp mooy leen fatoon, nga xam ne kenn amul lu muy jaaxle. Boo xoolee borom daaru, ñoom ñëpp dañ koy seede. Borom daaru mi ngi wax naa tallaahi, daf ko giñ ni tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurufin haarin walam yanfalit timsun anil alami. Naa giñ naa ni budul woon ak moom ñun ñëpp ci pindub alkande la ñu nekk, maanaam dañuy tàbbi ci biir.
Borom daaru moo ko wax loolu.
Waaw, borom daaru moo wax loolu. Boo xoolee Cheikh Mouhamadul Fadil itam bi muy seede, da ngay gis maanaam loolu ni mu ciy insister di wax borom sam ak taxawaay bi mu amoon naa wa hal linnaasi min wasarin yuwaari sawaatihimo la daa luqya wasiiri, am ci baxrul waafir naa ndax nit ñi amati nañ fuñ jëm koo xam ne ci moom la ñuy wéeru waxtu woo xamee ne ragal nañ dajeek mbuur wala koo xam ne kilifa àddina la. Ñu bari ci ñoom itam mu am ak ñoom relation bu rafet. Xoolal ko mel ni Cheikh Ibrahima Fall tuddee na ko doom, mooy doomam Sëriñ Mbàkke Fall, ndax moom it bi sëriñ bi di dem ci tukkib géej gi daf ko boole woon ak moom. Am Cheikh Ibrahima Fall toujours da daa génn di liggéey ak di laaj addiye, di dajale addiye ju bari. Sëriñ bi ni ko léegi bu ma fi jógee na nga koy def ñetti xaaj. Benn bi ñu ngi koy jox Maam Mor Jaara ndax dama war a jokk mbokk ñi ma li nga xam ne moom ma boole ak moom. Benn bi ci des na nga koy jox Maam Cerno ndax moom moo yor njaboot gi ngir mën di ci dimbali ko. Bi ci des na nga seet ñi nga xam ne aajo woon nañ ci taalibe yi di leen ko jox. Cheikh Mouhamadoul Basir loolu ci Meenul Baaxil Xadim ba koy nettale danaa maa ngi fàttali ko sëf yi nga xam ne Cheikh Ibra daana ko sëf bu masaana dajale addi yi di ko yóbbu Mbàkke, di ko yóbbul borom sàmm. Naka noonu itam wax nañ ne am na benn paaleen gi nga xam ne moo nekk ci wetu Mbàkke itam, nee na Maam Mor Jaara moom Mbàkke ay jamono, wax nañ diggante boobu moo ko dogal maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkal ko fa. Ak ñu baree bari ñoo xam ne ñoo nekkoon ci yeneen côté yi fa nga xam ne amul sécurité, moo fexe ba jigee si leen boppam. Naka noonu itam ko mel ni Sëriñ Mouhamad Dem, Sëriñ Mouhamad Dem ko ne xam ne borom xam-xam la woon. Bari na ñu génne ci ay jamono, sëriñ bi moo ko sampoon njaarim mu fay jàngale depuis 1919. Wax nañ ni moom itam ko amoon relation bu dëgër la ak Maam Mor Jaara. Daana ko seet si, am na weeru koor woo xam ne wax nañ ni ñëw na ci Maam Mor Jaara mu téye ko ba weer wa jeex ba mu bindal ko fa sax ab kaamil. Moom moo daa wax ni Sëriñ Tuubaa day kéemaanuk Yàlla, waaye bu dee nangoo jaamu Yàlla ak farlu gisuma ko ci raw Maam Mor Jaara. Naa ne waaye nag Sëriñ Tuubaa bu dee moom day leneen. Noonu itam la amoon digganteem ak maam Cheikh Anta Gisoo, moom itam tuddee na ko doom, te moom itam mbokkam la. Maam Cheikh Anta tuddee na ko Sëriñ Saam. Na ko ne Sëriñ Ibrahima Sarr, Sëriñ Ibrahima Sarr itam gis na ni moom ba tey tuddee na Maam Mor Jaara doom, moom itam tuddee ko Sëriñ Mor Sarr. Kon loolu li muy wane rek mooy bëgg goo xam ne bëggoon nañ ko Maam Mor Jaara di ko xoole sëriñ bi. Bu ko defee cofeel googu waral nag maanaam ñu tuddee ko seeni doom ngir mu jël dara ci ñoom. Ndax nit bu nga koy tuddee nag war ngaa xool bu baax a baax kam doon. Ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee, law kaana saalima maqulin la saalamuhu qabla intihaabi la saa xarbin aral wajama lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan. Li ma soxla mooy fa'asu kulli musamman min sumaahu sama. Kenn ku nekk ak kañ ko tuddee dafay jeexital ci moom, waaye dafay jël ci moom. Ñu gisoon ko nag yéem ko ak rafet jikkoom ak loolu nekkoon ci moom, ñu xemem nag tuddee ko seen doom, waaye ngeen gën a rafetal itam relation boobu nga xam ne moo doxoon seen diggante. Naka noonu itam boo xoolee taxaw gi nga xam doon na ko taxaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay mbokkam, ndax mboole ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Maaram, bokk ak ñoom Maam Mor Anta Sali, bi sëriñ bi di dem ñoom ñëpp daf koo tegoon seen loxo, maanaam ngir mu leen di sàmm, ngir mu nekk seenu kilifteef. Loo tax leetar ba nga xam ne moom la ko njëkk a yónnee ci maanaam ci tukkib géej ga, maanaam leetar ba loolu la ca def, maanaam leeralaat kenn ku nekk lay masuliyam ak itam na mu war a taxawee ci mbokk yi. Ni ko yow nag na nga yërëm mbokk yi te di leen laabiire te dajale leen ñoom ñëpp ngeen nekk ci leen ndigal. Bu ko defee nag ñoom itam ñu toppale te di la màggal, xam ne yaay seen, maanaam yaay seen mag. Loolu sax ma ngi koy wax ci wenn bay dinaa yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sigaarika ma'an fa tahmadu. Naa ko na nga nekkal ñi nga xam ne ñooy sixaar, ñooñu mooy ñun, mooy ñi nga xam ne moo leen féete ak mag. Naa ko ijma sigaaraka wa faariqul xasad ruumu taxaabuban bi qalbin wa jasad. Ñëpp na ngeen fexe ba àndandoo doon benn, soppante ci xol ak ci yaram itam. Kon nga xam ne moom bu dee loolu dafa nekkoon responsabilité boo xam ne daf ko gàddu woon at ñëpp, soutenir ñëpp, fas yéene itam di dimbale, mooy ki nga xam ne moom maanaam nangu naa loru ngir jariñ ñi nga xam ne ñoom la nekkal.
Waaye nangu naa ñàkk itam ngir ñi nga xam ne ñoom la nekkal itam, maanaam mu mën leen a jox li nga xam ne moom la ñu yeyoo. Te loolu mës na ko di wax sëriñ bi, naa ko mboolem lu fi nekkoon te ma seq ko sama diggante yow ak soxna si lépp jox naa ko mbokk yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ngir ñu bañ a ñàkk. Bu ko defee itam jàpp naa ne bu dee njiit itam noonu la war a taxawee, mooy daa war a jiital li nga xam ne mooy maslaha, li nga xam ni mooy maslaha al amma la war a jiital ci maslaha saxsiya. Da ngay gis koo xam ne moom dafay nekk ñi, waaye nag li nga xam ne moo koy njëkk a ñor moom mooy jëmmi boppam, bu ko defee mu doog di jënd ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Waaye nit ki bu fekkee dafa jiite aw nit, na fexe ak njabootam am ba noppi, nga xam ne ñoom seen intérêt lay jiital moom ci intérêt boppam. Bu dee borom sàmm nag loolu bokk na ci taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Ba léegi mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen jotaay bii di sunu gan, tey jii ñu am gan goo xamante ni borom xam-xam la, ndaw la loo xamante ni itam gëstu xam-xam rek mooy yitteem, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Jili Gànnaar. Ñoo ngi koy dalalaat bu baax a baax, di ko santaat ci kàddu yi nga xam ne leer na leeraay goo xamante ni wax dëgg Yàlla amut nattable, ndax li mu ci wax lépp am na ay firnde yoo xamante ni ca la koy teg, muy cëslaay yoo xamante ni yu am solo la. Wax na ci diggam ak mbokk yi, ci diggam ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la jamonoon teg. Te loolu yaakaar naa bokk seede yi ëpp solo yi nga xamante ni nit ñi dañ koy seede, ndax li la say mbokk seede xëy na mën nañ la ko seedeel ngir leneen, waaye li nga xam ne moom la ñi nga jamonoon teg li ñu la seedeel ak nangul gi ñu la nangul. Waaye li ci gën a marqué mooy mbooleem kër Maam Maram foofa dem da nga fa gis turandoom. Loolu day wane ne ak baaxam ak nangoo dimbalee, loolu itam feeñ na ci li nga xamante ni mooy waxtaan yi, mooy tur yi turandoo yu bari yi nga xam ne am na ko. Ñi ngi ciy ziyaare waale bu baax a baax Serigne Sambay moom borom xam-xam bu mag boobee ca Louga, ñu ngi ko ciy ziyaare bu baax ak mbooleem ñi nga xamante ni ay turandoom lañ. Ba léegi ci sëñ Mamoor Jaara ba léegi la ñuy des, waaye ci koo xamante ni bu ko neexoon ne man ak Serigne Touba ñoo bokk wenn waajur wu góor ak wu jigéen, mu féetewoo rek bàyyeendiku, su ko neexoon bañ a def dara, waaye taxut diggam ak boroomam. Digg naa ne moom ku mënoon a jaamu Yàlla la ba ci ay nawaafilam. Bëggoon nañ nga indil ñu foofu ci jaamu Yàlla gi, rawatina nag taxaw gi nga xam ne daan na ko taxaw ci ay waajibaatam.
Dëgg la, waaw. Xam nga bu dee Maam Mor Jaara borom Saam dafa bokk ci ñi nga xam ni ay nit Yàlla lañ yoo xam dañooy jël seen lépp jox ko seen borom, jiital ko ngir xam responsabilité bi nga xam ne moo dox seen diggante moom. Ndax bu dee ki nga xam ne borom wilaay nga xam ne waliyullaahi la, bokkut ak koo xam ne maanaam insaanun aadi la comme ñun rek, waaye ñoom am na loo xam dañ koo togg woon seen diggante ak seen borom. Moom foo ko fekk ci loolu la mas a nekk. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara ci bay tamit ma ngay wax ni yulaazimu awraadan wa ilman wa xikmatan wa ya'muru bil ma'rufi fi kulli nazili. Mooy ki nga xam ne foo ko fekk nee na mi ngi takkook ay wirdam. Wirda mooy li nga xam ne danga koo warlu sa diggante ak sa borom, mooy loo xam ne waxtu bu nekk danga koy def, moo xam jàng alxuraan la, moo xam turu Yàlla way jël la, ak la nga warlu bis bu set di ko maanaam di ko tuddee. Ndax xam nañ ne moom yoroon na wirdu maaxuus, waaye taxul itam mu bàyyi yeneen wirde yi nga xam ne yoroon na ko, mooy wirdu xaadir ak wirdu tijaan ak yu mel noonu, wax ne yëpp daan ko jëfandikoo. Boo xam ne foo ko fekkee mi ngi jàng alxuraanul karim, te ni mu koy yendoo di ko jàng itam na ko noonu bu guddee noonu la koy fanaanoo, nga xam ne guddi gu jot daana naafila 100 rakka. 100 rakka jàpp naa ne bu fekkoon sax da ngay kii te doo ci tari dara moom, nga xam 100 rakka nga fas yéene dundal guddi gi, jàpp naa ne ba muy tuut.
Guddi gu jot day naafila 100 rakka.
100 rakka nga xam ne ab kaamil la cay tari. Wax na ni loolu diirum nga xam ne ab taawam judd na muy 1883 ba ni mu fi bàyyi ko mi ngi koy def. Wax ne demal na ba fa mu daa naafila sax dafa defoon benn balgand. Balgand mooy lu mel ni jën woo xam dañ koo samp ba noppi teg ci am mbaar, am mbaar mi day am wenn jën woo xam ne moo nekk ci kaw, boo xam ne ci lay jàppandi di jóg ngir dafa dem daanaka ba tànk yi attanatu ko ngir taxawaay bu yàgg boobu. Kon loolu dafay war ne moom ak dundam yëpp daf koo joxoon suñu borom. Naka noonu itam nekkoon ko am xikma, ndax xam nga dafa nekkoon murabbi, bari na ñu sëriñ bi yar ba noppi, bi mu noppee ci ñoom daf leen a jox Sëriñ Maam Mor Jaara nga xam ne moom moo leen tarqiya. Nekkoon koo xam ne bu masaan toog ab jataayam dafay am solo lool, kenn du fa jóge moom te doo jëriñoo. Zone noonu am na wenn bayit woo xam ne da cay wax ni taqulu xadratuhu lil qawmi xaatibatan yaa qawmu fastamiu minni al uluma waxu. Nee na jëmmi xadraam ci boppam moom jataayu Maam Mor Jaara nee na mooy woo nit ñi naa leen kaay leen ngeen jële fi xam-xam te wattu loo xam da ngeen ko mën a jëriñoo. Nga xam nee na ñi nga xam ne ñooy toog ci waxi maam, ñooy toog ci jataayu Maam Mor Jaara di déglu ay waxam, maanaam la ñuy jël na mu leen di duggee ak na nga xam ne leen koy jariñoo, neen dafa mel ni ki picc moo xam dafa tong ci kaw dër boo xam ne dafa naat. Inna sami'na, inna sami'na, inna ra'ayna sax la waa, inna ra'ayna maqaala cheikh fi mala'in Misla tuyuuri ala rawdil ula taqaw, maanaam buy wax ak ñoom lam ci jublu rek mooy waxam dañ koy teewlu, waaye dañ koy mën a jëriñoo itam.
Jërëjëf.
Loolu bokk na ci li nga xam ne ba tey daana ko njëriñoo ay nitam.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, xam naa ne liñ naan li duuf ci nag bi lépp xajandowul ci cin li. Waxtaanee sëñ Mamoor Jaara xajul sax ci ay fan, rawatina ay heure, ba tax na luñ ci am rek daanaka da daal di doy, ndax naan la goo xam ne day yokk aw mar, te bahrun la saahila lahu. Sëñ Mamoor Jaara kenn la ci ñooñe yoo xamante ni da nga ciy dugg rek xam na nga ca duggee, waaye doo xam foo cay yem. Li nga ñu ci indil yaakaar naa doy na sëkk ab yóbbal jëm ci bis bi nga xamante ni moom lañ koy taxawal fee ca Mbàkke, mu tolloog 7 fan ci weeru juin, tolloog 15 fan ci kori gi, nga xamante ni commission culturelle bi mooy lajnatu saqaafiya bi ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Donte ne jafe-jafe jamono mi nga am, waaye teewut itam commission bi mi ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Sëñ Cheikhouna, kàddu gu mujj rek, lan la ñuy tënkee ci dundu, maanaam ibaar yoo xamante ni danañ ko mën a yóbbuloo jëm ko ci bis boobu?
Jërëjëf Sëñ Abdul Ahad, xanaa liñ fi jot a wax, maanaam ñu jàng ci rek, ndax ku ne xam ne nii Sëñ Mor Jaara ci askan wu sell la bokk. Boo dee askan kenn gën a koo rafet la, waaye nag askan wu sell bokk ci daa doyut, ndax ay maame ki baay moom faggulun doomu aadama dara, waaye nit ki lu mu fàggu boo ko faggul boppam. Bu ko defee na jàpp ne askan wu baax bokk gi mu ciy bokk ab yóbbal la. Bu ko defee mu jéem a farlu te xam ne lu mu farlu ci ak jaamu Yàlla wala lu mu farlu ci jëflante bu rafet, lu mu néew néew rek Yàlla mën na koo dimbali. Bu ko defee mënees na cee jàng loolu te góorgóorlu ci xam-xam, jàng ko te fas yéene di ko jëfe ak itam di ko yaatal ci nit ñi, ndax loolu bokk na ci dundal turaasu borom saam, te liñ fi dese itam mooy dundal seen doona ñoom. Ñu leen sant bu baax a baax nag ci jataay beeg yaatal gi, di sant mboolem Rafah TV yëpp itam ci njiitul Sëñ Murtala. Wax dëgg Yàlla ci dalal geeg saa buñ ko soxlaa nga xam ne suñu yitte mooy yaatal xam-xam, waaye saa buñ ko soxlaa ñu jàpp ne loolu ñu leen ci sant bu baax a baax, di ñaanal ñëpp rek suñu borom boole ñu defal jàmm ak tawfeex te mosal ñu ci balaa bi nga xam ne moo fi nekk. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikhouna Mbacké, jërëjëf, yow itam jaajëfal nañ la ci taxawaay bi, ci solo si nga xamante ni jox nga ko lislaam, waaye jox ko itam yoonu murit, waaye rawatina njàngale mag ñi. Saa su nekk yaa ngi ciy dox di ci itam bay sa waar. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu mbooleem suñu ay téléspectateurs yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bii nga xam ne moo di Sunu Gan. Mbokk yi, Sunu Gan mi ngi noonu, di émission boo xam ne dañ ciy dalal ay boromi xam-xam, waaye di ci itam fësal nag mag ñi nga xamante ni jaadu na, jot na nag sëkk ñu fësal leen, ndax mu doon royuwaay ci ndaw ñi nga xamante ni ñooy dund nii ci jamono, ngir buñ leen waxtaanee xëy na danañ ca am barakaat, waaye itam danañ ca itam jële ay ibar, muy ay xalaat, waaye itam ay dollent yoo xamante ni danañ ko mën a waajale suñu àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci technique bi ak xarala gi ba ngeen mën a déglu, waaye mën a itam gis image yu leer yu rafet. Sëriñ Cheikhouna moo ci nekkoon ak Sëriñ Mourtada, ñu ànd ci rek ñoom ak mbooleem waa régie bi yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Présentation bi Abdou Lahad Ndiaye moo ci nekkoon. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mu doon seen émission Sunu Gan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.